Léegi laa gis communiqué CNRA bi, waaye communiqué bu ko gën a doon ay tappale amul. Te jàpp naa ne communiqué ki leen dey la pour coalition
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Su ngeen bëggee adhéré wu ci coalition Diomaye bi, kenn aayewu leen ko, kenn aayewu leen ko. Mais Cheikh Bara Ndiaye waxul lenn lu tax CNRA war a bind ab communiqué. Te yéen communiqué bi ngeen bind, yéen ngeen ne am na lu Cheikh Bara wax. Lan la wax? Question bi mooy ngeen wax nu lan la Cheikh Bara wax. Bàyyi leen ay tappale. Problème bi ngeen am mooy problème mu Ousmane Sonko ngeen am. Gars yi mënuñ fee nekk di teg ab coalition. Ñun waa Pastef ñu nekk fi di jàppale le président Ousmane Sonko. Cheikh Bara nekk ci loolu, ñu bëgg a yàqal président Ousmane Sonko. Ngeen ne duñ def ay réponse politique, dañ koy def par la force. Ngeen bind ko ak ngeen ñàkk koo bind. Ba pare yéen CNRA, yéen xanaa gisu leen télé yi ak rajo yi li nga xamante si nii ñu ngi koy wax? Yéen gisu leen ko? Wala yéen da ngeen a nëbb seeni bët ci lépp lu ñaaw loo xamante si nii ñu ngi koy wax président Ousmane Sonko? Boucar Diop, Boucar ki ñuy wax Boucar Diouf, li nga xamante si nii wax na ko bërki démb ne ci terrain meeting bi danoo làq ay nit fii, muy nekk kaddu yoo xam ne du kaddu yu dëgg, ndax booba bindoon ngeen communiqué. Wax yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy wax à chaque fois fii ci Sénégal, kenn xamul nu mu toll ci télé yi ak rajo yi.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Génnee communiqué. Leen benn problème ngeen am mooy Cheikh Bara fi mu laal moo neex, fi mu duut ab loxoom moo neex, te day continuer di ko fa duut, incha Allahu rabbi. Muy li nga xamante si nii mi ngi koy feeñal, te muy mboolem yéen ñi nga xamante si nii ci état bi nekk ngeen nekk, bokk ci kuréelu système yi, moom mooy fexe ba lépp loo xam ne dañ koy def muy naqari population bi, ñu jël ko di ko teg ci kaw président Ousmane Sonko. Loolu sénégalais yi tàmbalee nand ne ndekete lépp loo xamante si nii xew na rek du président Ousmane Sonko, waaye borom décret bi la. Ba ci passeport diplomate yi nga xamante si nii ay kilifa dañ koo war a am, ñu war leen koo jox, joxuñu leen ko. Pour que loolu lépp liñ ci jubloon mooy naka la ñuy def ba sarse président Ousmane Sonko boole kook askan wi. Après le 8 ak léegi, affaire yi dafa leer naññ, dafa leer naññ, ñëpp tàmbalee nand di xam ne ndekete liy xew lépp yoonu président Ousmane Sonko nekku ci. Liy xew lépp yoonu président Ousmane Sonko nekku ci, ndax li lay jox firnde ji mooy li nga xamante si nii moom bëgg na koo doxal sax, moom mënu koo doxal, ndax mayuñu ko sañ-sañ pour mu doxal ko. Loolu nag ci la nekk di lijjanti mbir yi di leer. Ngeen ne na ngeen génnee ab communiqué. Lii lan moo ko gën a doon ab communiqué tappale? Lii communiqué tappale la, sëriñ bi. Seen communiqué bi
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Cheikh Bara Ndiaye waxu fi dara lu jar ab communiqué di bind di bind di wax. Bàyyi leen loolu.
Gars yi, CNRA ñooy dànkaafu Walfadjri. Nee nañ kii di Cheikh Bara Ndiaye dafa yëkkati ay propos d'une rare violence à l'endroit du président de la République. Ma ne waa CNRA, xanaa ñoom Walf rek la ñuy seetaan? Ah, c'est que damaa xam ne télé yi nekk ci réew mi yëpp yi nga xam ne dañuy xëy suba ba ngoon di saaga gor ñi, CNRA gisul loolu yëpp, mu xool Walfadjri ki nga xam ne xoolal waxut, ñëpp xam nañ ne waxut sax lu aay. Ah, moom lañ ciblé. Non, Cheikh Bara Ndiaye nag neexul ba neexul ba fi mu bokk foofoo xasan. CNRA, bu ngeen mënta seetaan télé yëpp, léegi ubbi leen groupe WhatsApp wala ngeen ubbi réseau, lépp lu ñu am ci wax ju ñaaw yi xew ci télé yi ñu envoyé leen ko. Konoon billahi wallahi tallahi, journée bi di ngeen encaissé lu mu mat ay 100 vidéo ngeen ko encaissé. Aïssatou Diop Fall fële, Boucar Diouf fee, Abdou Nguer fële. Non, ah waay waay, Walf moom, ah gaa yem nañ Walf nag.
Mais CNRA dafa mën a seetaan Pape Malick Ndour taxaw ne nañ daaneel état bi, boole suñ doole daaneel état bi ngir jëli Macky Sall mu ñëw jiite war réew mi. CNRA génneewul communication. Ñu mën a seetaan ni ñu tekkiwul dara, ku mel ne Abdou Nguer di saaga Ousmane Sonko chaque jour ci plateau, CNRA réagirul. Mu mën a seetaan Aïssatou Diop Fall di ko def, CNRA réagirul. Mu mën a seetaan Badara Gadiaga di ko def ba population bi yépp jug, mu doog a réagir.
Noonu la ko seetaanee kër dof yi ba bu yàggu dara Kader wax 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 joo xam ne toj toj gënu ko rëy te CNRA ba tey réagirul. Nee na moom mooy génn di àddu ci sotti yi Cheikh Bara Ndiaye di def. Ndax lan? Ndax arrangé wul.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Ñu di la wax ne Cheikh Bara Ndiaye su ko defee li woon fee, def ko ci sunu page Facebook yi ak sunu page TikTok yi yeeg Instagram ak ya cay aju. Tey boobaa lay gën a neex, boobaa lay gën a viral, boobaa la ko jeunesse bi tamit di gën a comprendre. Kon jàpp naa li ngeen di def nii, c'est peine perdue. Gis nga loo xam ne nag mayee su ko woon Macky Sall, mënee su la ko may yow Diomaye Faye. Comme da nga assumer que ne da ngay politique, daanu dem ak yow ci géemu politique ba mu saf sàpp. Ndax politique googu weesuwul ndaw loo xam ne taxaw na nga mën koo comprendre bu baax ci lan xol bu jeex. Koo xam ne guddil na la, bëccëgal na la campagne weeru koor ngir nga falu, mu xotti sa photo nga mën koo jël yóbbu ko instruction. Ci jamono boobu nit a ngi saaga Ousmane Sonko guddi ak bëccëg, loolu fekk ko ci. Nga yóbbu ko instruction Pape Malick Ndour, ñu tudd ko ci wàllu mœurs, tuumaal ko ci loolu, ba tey yoon waxu lu ci jëm. Waaye yemul foofu, Pape Malick Ndour rapport épinglé ko, anam mu nga këram takk bracelet. Après nga jël nit koo xam ne yéen a bokkoon loo leen doon xeex, nga jàpp ko yóbbu instruction, jàpp ne loolu mooy tëj làmmiñu nit ñi. Juum nga. Wallaahi wal qur'aan azim, lu toll ni yotaa duñ la ko may virgule, day gën a sévère, di gën a metti ci yow, incha Allah.
Xam naa ne daal Cheikh Bara Ndiaye ak Walfadjri moom ñoo ñaaw ndey quoi. Yéen Sen TV, waa CNRA ne dañuy araftu waa Walfadjri pour li Cheikh Bara Ndiaye di wax, te Cheikh Bara Ndiaye wax fenut, waxut lu ñaaw, saagawut. Te waa Sen TV depuis 2 ans yi nii ak TFM, lu bon, lu ñaaw lu nekk ñi ngi koy wax ci président ak premier ministre. Xanaa ci un mois yii nii, ci mois bii nii nga xam ne nii Diomaye soppeeku na ci leen soppeeku ñoom tamit, bañatee wax Diomaye dara, di wax Ousmane Sonko, di continuer di saaga Ousmane Sonko. Waaye ci 2 ans yi nii, Sen TV ak TFM, loo ñaaw loo xalaat rek wax nañ ko ci PM, te mësu leen a kenn mësu leen a dégg ngeen.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Cheikh Bara Ndiaye di def ay révélation nekk bokkut ak camp benn camp bi, ngeen ne da ngeen di araftu waa Walfadjri. Walfadjri ñoo ñaaw ndey, yéen a ñàkk jom cim.
Qu'est-ce qui s'est passé ba ñu ne ah président CNRA bëgg a wax ndax ñoom ñoo ñee ñu tabb foofu? Dañoo yaakaar ne ils ont xawma lan devoir, dañoo am devoir bu ñu war a rendre président, wala dañoo am service bu ñu war a rendre président, wala dañuy liggéey seen liggéey. Loolu c'est des questions à se poser. Mais man li ma leer moom mooy li Ousmane dégg ci réew mi amut mbindeef bu koy déggati ci àdduna moom amatul. Waaw, li Ousmane dégg des médias, yaa ngi dégg, concocté normalement, tabax ba mu normal, juste pour salir la peau de Ousmane Sonko, fii lañ ko gis Sénégal. Te CNRA musta réagir. Defar nañ fi ay médias expressément pour am na ñoo xamante ne seen ligne éditoriale changé nañu ko léegi, def ko yàq deru Ousmane Sonko, manipuler askan wi, jaxase leen ak Ousmane Sonko. Te CNRA waxu ci un iota, mu ngi toog di seetaan. Cheikh Bara nag, man de sama aqulaay taalaay lay wax. Dégguma fu mu waxee lu ñaaw président de la République. Te Cheikh Bara it ba muy wax ak président de la République, je le défends pas, li ma dégg laay wax. Seetaan naa ko, seetaan naat ko. Dafa mel ni daal bi mu mujjee génn nii moom laa seetaan.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Waaye yi mu wax moom yëpp Seetaan naa ko, te bi mu mujjee génn nii dafa fekkoon defe naa maa ngi ci yeneen. Waaye li ma leer ba leer moom mooy premièrement, ki ngeen di waxal moom ak président ñoo bokk parti politique. Ba ñu koy tëj ndax président, yéen fekku leen fi. Ba muy xotti yére wu wert boobu di ko solal président. Ah, àdduna nag dina dem ba këla yéene jàmm. Alaaji nit ñi di la jaxaseeg moom ba nga yaakaar ne dalaa yéene safaan.
Cheikh Bara Ndiaye waxu fi dara. Seen communiqué bi ab tappale la. Bu fekkente ne da ngeen a bokk ci coalition Diomaye bi, da ngeen koy wax ngeen dem adhéré wu ca borom ganilaa yi dalal leen. Sëñ man daal Sénégal bari nay tappale daal. Wala décret yi ngeen ragal.
Ba tax na ngeen bëgg di parparloo ak di wut joo xamante si da ngeen leen di neexal. Lan ngeen leen di neexale? Lan? Ngir ay décret, ngir ku leen fal kese. Seen communiqué bi, lu ko gën a doon gàcce amut. C'est honteux. Lu ko gën a doon gàcce amut laa la wax. Parce que loo xam ne da nga koo bind ba pare, yow mi ko bind nga rus, ñi koy liir rus ñëpp. Man dama mujj naa man lan la Cheikh Bara def. Ñu ne ma émission yi mi def fan yi moom lañ wax ne day manqué de respect institution. Ban institution? Yéen a fi dégg benn kàddu bu ñaaw? Da ngeen a dégg président Cheikh Bara saaga kenn? Te nit a ngi toog ci teleem, jàpp Cheikh Bara di ko saaga, di ko traité lu ne. Da ngeen a bind foofa communiqué wax. Bàyyi leen i caaxaan ak
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Ay tappale la ak caaxaan yi nga xamante si nii ci ngeen nekk. Seen CNRA gi amul benn njariñ. Ba ngeen fi ñëwee ba léegi liggéeyoo leen fi dara. Maa ngi demandé ngeen démissionné. Yàqub xaalis doon ngeen def. Xaalis bi ñu leen di fay xaj na feneen. Parce que lii ñëpp a ko man, lii dafa yomb. Maa ngi wax ne na ngeen démissionné. Loolu laay ñaan.